أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله وهو الرحمن نعم الرحيم ثبت الأمان. أحمد ربي على التوحيد وأخويه منهج الوحيد، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه wan wala wan walaahu. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di tudd turu Yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan mooy rahim, di sant sunu borom ci tawxiid, wéetal Yàlla gi ak lislaam ak ihsaan, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Nu am mbégte del soit tey ci sunu 22eelu jotaay ak ñaar ci jotaayu alxuraan, te ñu nekkoon ci audu billahi mina seytaan rajim. Yow mbokk mi ñuy dab di jot émission bi tey jii, xamal ne audu billahi mina seytaan rajim moom lañ doon waxtaane. Ñëw nañ ci li ci borom xam-xam yi wax ci téere yu fasantikoo ci téere yi tafsirul quraan yi. Ñëw nañ ci li ci xun ya wax ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ñëw nañ ci li ci borom Iqnaa'ul Adim wax Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana. Ñëw nañ ci li ci Sëriñ Tubaa wax. Léegi ñoo ngi woon ak yéen ci xasiide yi Sëriñ Tubaa tënkee audu billahi mina shaytaan rajim, te def ci liggéey bu am solo lu mat 20 xasiida wala 19 xasiida, bu ci ne sëñ bi tënkee ko audu billahi mina shaytaan rajim. Xaraf bu ci ne sëñ bi defar ci aw bayit. Am na ci yoo xam ne 20 bayit ak juróom la, am na ci yoo xam ne 20 bayit la ak ñeent, ndax léeg-léeg mu indi sàdd yi, léeg-léeg du indi sàdd yi. Ak xasiida gum tënkee a'uuzu billaahi rek tout court bokkul ci 20 yee wala 19 yee. Ak xasiida gum tënkee al asbalatul al basmala bokkut ak yooyu. Ak xasiida gum tënkee a'uuzu billaahi min xayri ridaahu, ak yum tënkee a'uuzu billaahi min kulli darin ñaar la. Ak xasiida gum tënkee iblis naagoon na ci man, Yàlla naagoon na iblis ci man, mu ay ston iblis min ni abadat. Waaw, ak nag li ma leen dikkoo loon secret a'uuzu billahi mina seytaan rajim ni mu ko jëlee dëxëñ ko def ko ci biir jaalibatu maraaxib, nga xam ne képp ko jàng jaalibatu maraaxib boo ko yëgee ak boo ko yëgul yaa ngi musal ci saytaane, te saytaane dalay daw, saytaane dalay ñeme, mboolem jikkoy caay-caay yi, mboolem jikko yi nga xam ne jikko yuñ tàmm la, sun borom dala cay génne. Boo bëggoon àddina dootoo bëgg àddina. Waaw, boo doon def bàkkaar da nga tuub ci bàkkaare, ndax dalay fóot ba nga set wecc. Moo tax ñu wax ne képp ko am xale mu jubadi te nga bëgg mu jub, dee ko digal muy jàng jaalibatu maraaxib. Secret a'uuzu billahi min sharri moo ci nekk, ndax taxliya bi la. Waaye nag sëñ bi defaat ci secret bismillah bi, moo tax taxliya la, moo tax jaalibatu maraaxib dalay fóot ba nga set, mu ràngal la ngëneel yëpp. Allahu akbar. Yooyu yëpp ñëwoon nañ ci. Kon nag tey dañuy ñëw ci xasida goo xam ne moom la sëñ bi tënkee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, moo tàmbale ci ilaa gayrina xat wajaxal kayda wa saxya zalumun wa saytaanun wa saytaanum bi man xaadali raaya anillahi wal muxtaari xat sirtu radiya wa xat kaba saytaana xad ba a maxiya. Xasida gu neex la. Waaw, nga xam ne xasida sant rek la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sant Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ak wane ne sa cant goo xam ne cantuk taxaddusu bi ni'mati la, wane ne Yàlla musal na ko ci seytaane. Moo tax mu ne ay pexe ak seytaane yépp suñu borom dàqal na ma ko mu jëm ci kenn ku man. Pexe seytaane ak jëfam ak léppam rek ak képp koy tooñ kañ rek suñu borom dàqal na ma ko. Man Sëñ Tuubaa gërëm naa Yàlla, moo tax suñu borom jëngal na ma seytaane. Seytaane moom léegi day nëbbu rek. Te nag kanamu saxaaba yi nga xam ne ñooy sihaabil muntaxa, wujuhu sihaabil muntaxa waajoxoon da kanamu saxaaba yi ñooy jàkkaar ak noonu yi di leen dàq, Di leen alak. Waaw, allahu akbar. Ma ne défendre wu naa ci noonu yi ci Yàlla ak Muntaxa mi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax noonu yi par kenn kenn, par ñaar lañ ma wane ginnaaw. Allahu akbar. Daal ne nag lépp lu dul Yàlla, lépp lu dul maanaam képp kuy bokkaale, man Sëñ Tuubaa daytalu naa ci yow, seet naa ci yow, génn naa ci yow. Képp kuy bokkaale, min kulli musrikin la wax, képp kuy bokkaale. Kon moo tax lépp lu laal ci bokkaale, lu mu mën a doon ak lu mu tuuti tuuti, ku ko yore yaa tuddoo Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa dañ na ci yow. Mu ne xalilan nag xabiban lillati tayyibal mama. Ginnaaw ma nag ba ma defee loolu ba noppi dañ set ngir jëmm Yàlla ci képp kuy bokkaal nag, damaa doon xaritub Yàlla, di soppab Yàlla bi nga xam ne moo teyal sama dund. Allahu akbar. Yàlla wuyu na ma, ajaabanil baaqi lati laa yaradu li kaxil mustaraata dëhra musxaadire tayya. Yàlla mi aji des ci wuyu na ma, te la ma jaayante woon ak moom, la mu jëloon ak man muy 28 mbir muy kax yooyee, sun borom duma ko delloo mukk. Allahu akbar. Yàlla dàq na noonu ñu ànd ak gàcce ba faw ñu jëm ci kenn ku lu man. Moo tax maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo womat samay xemem téef jox ma ko. Yàlla moom laay sant na, Yàlla mi nga xam ne diirub jamono lépp luy lor du ko jëmale ci man, mu ak ci man. Kon sukóor yi waxam bi taarikan maa xawaa nax yaa. Kon maa ngi delloo Yàlla njukkal, maa ngi sant Yàlla cantuk làmmiñ ak cantuk xol ak cantuk jëf. Te nag lépp loo xam ne ak tere da ca am, man Sëñ Tuubaa bàyyi naa loolu. Allahu akbar. Ah, xasida gi neex na. Sant Yàlla la ci di ko kañ, di ko delloo njukkal, di ko sant cantuk làmmiñ, waaye di ko sant cantuk jëf, waaye ba noppi rek di wéetal Yàlla, waaye ba noppi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal lu mu wax fi: huwallaahu wa rahmaanu wa huwa rahiimu man ilayhi intaha bil muntaxa daama mardiya. Huwa moom allah mooy Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, moom rek mooy buur, moom rek mooy yërëm koo neex ci àddina, moom rek mooy yërëm koo neex ci àllaaxira. Allahu akbar. Ah, gis nga ñetti tur yi mu indi fii, moom la moo ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, moo ñëw ci fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Ñetti tur yii, ah, mboolem tur yëpp dañoo ne ci moom, mboolem mbootu tur yëpp dañuy dellusiwaat ci ñetti tur yi, mboolem ñaari tur yi di dellusiwaat ci allahu. Nee nag ku jublu Yàlla te jaaree ko ci muntaxaa mi nga xam ne mooy yonente suñu borom bi, ah, doo dañ di ko ñu gërëm. Boo seetloo xasida gi, turu muntaxaa moom itam bari na ci, ñëwagul na ci ñaari yoon: wujuhu sihaabil muntaxaa ak ilayhim taxaabil muntaxaa. Muntaxaa tamit ñëwaat na ci zababtul xidaa bi billaahi wal muntaxaa. Gis nga romagul na ñetti muntaxaa. Kon sunu xasida tey gi turu muntaxaa bari na ci. Te boo seetloo xasida yi sëñ bi tënkee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, muntaxaa da cee bari turu yonent bi ak Muxtaar ak Mustafa, yooyu moom dama koy seetlu. Waaye turu Yàlla wii di baax yi moom itam da ciy des ak allahu rahmaanu rahim. Léegi nag ba sëñ bi waxee li ci Yàlla ba noppi nag, bi mu tàmbalee li ci Yàlla ba noppi nag, mu ñëw ci yonent bi ne muhammadunul muxtaaru xad baana kawnuhu raisal wara man raddahu laazamal xayya. Allahu akbar. Nee na Muhammad daal mooy ki Yàlla tànn. Indi tur bi nga xam ne mooy turu Muhammad, te Yàlla tudd ko ci Alxuraan ñeenti yoon. Valeur numéro mu nekk 90. Te Muhammad moomu boo ko xoolee, boo ko taxawalee, mooy jëmmi doomu aadama, miim gi mooy bopp bi, xaa gi xaa dem dell gi mooy mbagg yi, miim gi ci des mooy ndigg li, del gi mooy ñaari tànk yi. Allahu akbar. Tax yonent bi sallallahu moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla tànn ci biir gaa yu baax yépp. Waaw, Yàlla daa bind 124 000 prophètes, 124,000 ci ay yonent ak ñi nga xam ne yor nu mu wax mooy prophétie. Waaye ci biir foofu yonent bi tànn ci 313, 313 ñoom la Yàlla yónni. Waaw, 313 yi moom la Yàlla yónni. Ci biir 313 yi Yàlla tànn ci 25, ñoom la tudd ci Alxuraan. Ci biir 25 sun borom tànn ci juróom, ñoom la tuddee ulul azmi min ka umi nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Allahu akbar. Waaw, ci biir juróom ñooñu nag mu tànn ci Seydina Muhammad. Moo tax boo demee ci jaali ba mu laax mu koy wax, moom la Yàlla tànn ci biir yonente yi. Kon Muhammadul Muxtaar mi ngi noonu, moom la Yàlla tànn. Moo tax mu ne biir na ne Muhammad moom di al Muxtaar mooy kilifa ak mbindeef yépp, mooy njiital mbindeef yépp, mooy kilifa ak mbindeef yépp. Waaw, ku ko delloo rek, ku ko bañ rek, doo tàggoog alxa yi. Ñu ne mu ne nabiyun rasulun Wal masaaya jaliyatun wa wajjahu lil xalqi man lam yasal xayya. Nee na ku Yàlla déey la, ku Yàlla sol la, mooy nabi, waaye rasul la. Allahu akbar. Te nag yonent bi ay mayam lu feeñ la. Allahu akbar. Yàlla moo ko jubale ci mbindeef yi, moo ko yónni ci mbindeef Yàlla mi nga xam ne dañ di aji dund. Waaw, nee nag ci barkeb yonent boobu arrahman, muy Yàlla mi yërëm képp ko neex ci àddina, wala mi Yàlla mi xéewale xéewale yu dijj yi, ci la dajale mboolem la ma jubloon ci ay noon. Kon jullit Yàlla googu Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma suñu borom dàqale saytaane ak lor ak balaa ñu jëm ci keneen ku dul man. Allahu akbar. Ñu jëm ci keneen ku dul man. Moo tax mu ne sant naa Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo alak sama noon mu jublu ci keneen ku dul man, moo dàq saytaane mu jublu keneen ku dul man, ànd ak naago. Shakartu lati arda aduwi muwajjihan ila xayri saytaana bil yaxsi man fiya. Allahu akbar. Kon de bi nga noonu. Kon xasida gi daal gis nga noonu lay wax. Nee na wërut noonu yi mboolem seen jëm ci keneen ku dul man, loolu moom am na. Ku bañ a maslaak man nag, doo am ak njub. Waaw, kon xasida gu neex la. Xasida gii nag sëñ bi mi ngi ko def ci atum Daksasin 1324 ca gànnaar la defee xasida gii. Bu tënkee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, te tàmbale ci ilaa xayrina xal wajaxal kahada wa saxya salomunu seytaan li man xaadiri raxya. Xasida googu gànnaar la ko defee, mooy gi ñu waxtaane ni. Moo tax mu ne jasaa'u lati lii xiida fi aami daksasin jasaa'un minal maahil ana musmahal xasya. Allahu akbar. Nga xam ne jamono ji sëñ bi defar xasida gi, ya sëñ bi jaayante woon ak suñu borom 25 mbir la. Moo tax ci biir xasida gi tudd na ko fi juróomi yoon. Ajaabanil baaxil lati laa yardu lii kax, laa yardu lii kaxil mustaraata dahra musxaadali tayya. Kon kax googu tudd na ko foofu, waaye mu tuddaat ko feneen. Ajaabanil baaxil lati xaada kax maa li xayri wali xaadala mun na laa ara baxya nafa kax li xayri sarmadan xayru saafiin yuwajjihu lil baaxi bi shib wa raya. Kon gis nga ñetti yoon mi ngi noonu, ma ne ñetti yoon mi ngi noonu muy tudd kax yooyu. Tuddaat na ko feneen, tuddaat na ko feneen. Rafaxtu sanaa'i lil muqaffa wa xisbihi kama xasda kax nahwi maxa rabbuhu mahya. Nee na yëkkati naa samay tagg daal jëmale ko ci yonent bi nga xam ne ay mooy muqaffa, mooy ku ñu tànn ki. Samay tagg jëmale naa ko ci moom, yëkkati naa ko mu jëm ci moom ak kuréeram. Waaye yonent bi sallallahu en même temps dàq na, far na 28 mu jëm ci keneen geneen wet bu dul sama wet. Allahu akbar. Maxa xasda kax lii man xadaani wasaanani alayhi salaama man bihi lii xaada raxya. Kon gis nga ba tey tuddaat na kax, kax yii di 28 yi sëñ bi jaayante woon bàyyi ko, tudd na ko ci xasida gi juróomi yoon. Kon mooy wane ne loolu ñor na ko lool. Allahu akbar. Mooy wane ne loolu ñor na ko lool. Da ngay gis lu ci ëpp sëñ bi muy tudd kax yooyu day indi baatub albaaqi gi. Ajaabanil baaqi lati laa yardu lii kaxil mustaraata dahra musxaada li tayya. Waaye gis nga ajaabanil baaqi lati xaada kax maxaali xëyri wali xaadala mun naa la ara baxyaa. Kon mi ngi noonu, 28 la ñu sëñ bi jaayante ak suñ boroom. Wax na ko ca wakaane xaqan. Waaw, wax na ko ca wakaane xaqan. Te xam nga xasida gi ak wakaane xaqan ay maas lañ rek. Wakaane xaqan moo jiitoo xasida gi benn at rek, ca déwén sa la sëñ bi defar. Bi mu woyee xasida wakaane xaqan ba ca déwén sa la woy xasida gi ñuy waxtaane, te mooy ilaa xayrina xad wajaxal kayda, ilaa xayrina xad wajaxal kayda wa saxya zalumun wa seytaan man xaadiri raxya. Kon xasida gi mi ngi nii, xasida gu neex la. Mën nañoo yem fii tey ba beneen yoon incha allah. Kon xasida gi daal dañ gis ne xasida gi li muy gàtt gàtt, sëñ bi tagg na ci Yàlla tagg gu wér, wéetal ci Yàlla wéetal gu wér, waaye delloo ci sant ci Yàlla cant gu wér. Ilaa xayri alhamdulillahi fi xaadiri box yaa sukkuuri wa hamdi taarikan ma xawaa nax yaa. Yooyu yëpp gis nga ay xeetu sant la. Waaye sant nag geneen sant te mooy at taxaddusu bi nixmati, di tudd ay xéewal yu ko sun borom defal. Waaw, tudd na ci yu bare bare ci ay xéewal yi, buñ doon guddal danañ ko tudd benn par benn, yu bare bare yi mu wax ne sun borom defal na ko, mu di ko tudd min baabi At taxaddusu bi nixmati, waaye tagg yonent bi tagg yu neex, rafaxtu sanaa'i lil muqafa wa xisbihi. Waaw, waaye war na ci ne saytaane nag suñu borom dàqal na ko ko, saytaane naagu na ci moom, noonam yëpp tamit ku bañ a maslaak moom dootoo am ak jub, dootoo am noflaay. Waaw, wane ci at bi mu def xasida gi, waaw, yëpp def na ko ci xasida gi. Kon nee na laqad baana li annal muqafa rasul man yu xalul li siran yuril xidaa xisya. Bir na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla bi nga xam ne moom mooy saxal mbóot, mooy jox sama noonu gàcc faw yëpp ci min baabi taaddusu bi ni'mati la. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw ñu woyaat ak yéen ci yeneen xasida yi nga xamee ne ñooy xasida yi a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Su jeexee nag ñu ñëw ak yéen nag ci bismillahi rahmaani rahim. Te sëñ bi defar na ci ay xasida yu bare bare, wax na ci lu bare bare. Sëñ Tuubaa li mu wax ci bismillahi rahmaani rahim mën ngaa wax ne mooy asakay lam, mooy maam daanaka asakaam asakay loolu mooy li mu wax ci a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Te buñ ci ñëwee dana leer, da cee bind téere, da ci indi ay masala fiqh, da cee indi yu bare bare ci bismillahi rahmaani rahim, ci saaxir si ak ci baatin. Loolu it buñ jeexalee a'uuzu billahi mina seytaan rajim ci la ñu ñëw. Bu koor gi jeexee tamit incha allah nañ xam ne moom dañuy wéy ak yéen jotaay bi, donte dañ koy def par semaine. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.